Yaay, kan mooy sam papa? Dama bëgg gis sam papa. Xawma kan mooy sam
Mbokk yi, lii di histoire bu daw yaram bu xew foofu ci Tivaouane, ci quartier bu ñuy wax Dabaax, jàkkaarloo ak EDK Oil.
Waaw, bon, 9h30 lan ñu woo, police moo ñu woo. Biñ ñu wooyee, egsi nañ fii 9h45. Biñ ñëwee nag kii léegi bi trouvé nañ police yi ak le commissaire. Biñ yéegee, ñu xool muy ñetti nit yoo xam ne noo dee. Biñ ñëwee dugg ci biir, xool nañ kenn ki mi ngi tëdd ci kaw lal bi, ñaar ñi ñu ngi ci kaw. Kenn ki nag dañ ko mel ne lu pendre, dafa pendre sax xale bi nekk ci kaw biiram. Loolu daal lañu kii, waaw, ci kaw mu toog. Donc fi mu nekk nii mën nañoo wax ne defagun dara pour l'instant, defagun dara. Ñu ngi xaar rek police scientifique sur les lieux pour mën a laal, waaw.
Et pour le moment xamaguñu ba.
Déet, xamuñu loolu moom, xamuñu.
Salaamaaleykum mbokk yi, man Ousmane Diop nañ may wax, commissaire Ousmane Diop. Man maay adjoint au commissaire urbain de Tivaouane, maa fi nekk, maay assuré intérim bi. Comme ni ngeen ko gisee, tey si suba dañ ñu alerté, signalé ñu ici au quartier Dabakh, en face EDK de Tivaouane, que ñetti nit nañu gis si benn kër nga xamante ni c'est un corps, lu ñu mën a waxee ay nit yu dee ba pare, un corps sans vie. Bi ñu ñëwee, nous sommes immédiatement ñu déplacé wu sur les lieux avec les sapeurs-pompiers et nous avons constaté nañu que effectivement il y a trois personnes, trois corps sans vie dans un domicile. Mu nekk benn xale bu jigéen ak jëkkëram ak seen doom. Pour l'instant léegi am na suñu benn équipe bu jógee Dakar bu ñoom saytu wàllu police technique et scientifique. Ñu ngi ci phase constatation yi. Xam naa da ngeen ñuy bàyyi ñun ñu terminer enquête bi, parce que c'est dans le cadre d'une enquête, l'enquête suit son cours. Bu ñu terminer enquête bi ba pare, dinañ leen gën a mën a jox ay détails.